Lu ne ci làmb te lekk gun ci dara te mën a bëri am code de popularité. Nanu jàppale xale yi, nañ leen jàppale, surtout espoir yi nga xamante ni ñoom la ñu yaakaar ngir bu ëllëgee ñu doon ay champion. Waaw, dañu jar a jàppale. Waaw, mais en tout cas nañ ko gëm rek te liggéey.
Gëm-gëm la rek.
Gëm-gëm la rek. Gëmal, il faut jamais se décourager. Nekk ci rek yow. Boo waree entraîner, entraîner. Booy teel a tëdd, teel a tëdd, di lekk ba suur, di naan ba màndi, am hygiène de vie bu baax, di liggéey. Parce que nag seul le travail paye, le bienfait n'est jamais perdu. Waaw, lamb dootul ay rêve, ay réalité la. Ku la dàq liggéey moo la dàq am ndam. Sa Thiès da lay leer ni ndamam lii mu am du hasard, daf cee liggéey, liggéey bu wóor bu intense moo ko may. Waaw, liggéey ba am doole, ba coriace, am doole. Doole jooju nag moo ko may benn fit bi mu gëm ni man saa Modou Lo du ma taxaw ak moom. Alors liggéey bu wóor moo koy may ak nangu. Sa Thiès ya am na benn moment boo xamante ni dafa laxatu pour nga gis ko, c'est tout à fait un problème. Boobu Sa Thiès mi ngi nekk di contact, contact bu metti, di dem ci dun yi di liggéey. Waaw, moo tax lu ci ëpp boo waxee ne day bàyyi gars yi ñu dem fële préparer ji, bu ñu ñëwee mu jàpp leen daan leen. Effectivement fii xoolal préparation dëgg la nag, fee expérience du doon benn parce que di nga am beneen expérience bu nekk ci yow. Mais boo ñëwee fii, fii bëri na gars yoo xamante ni, mais Modou Lo fii ci parcelle bi, jàmbaar Wrestling Academy boobu ci géej gi, mais Modou Lo fa lay entraîné, fa lay contacter, doole lu mu am ci làmb moo ko may, endurance fa la amee lépp, ah fa la amee lépp lu mu am ci làmb foofu ko may.
Mais Baye Balla, li ngay war a ji fee lu ko raw am na fii.
Waaw, day nekk fii yaa am na y a des bons coachs yoo xamante ni fii la ñu ne. Bëri na ay xale yoo xamante ni tey jii ñu ngi ub nañu làmb, mosuñoo jël vol. Bëri na ay xale yoo xam dañoo rampe, dañu xola ba pare. Xam nga bëri na ci ay booy yoo xamante ni sax booy bu nu roppalaan bi rek bu nu ko jëlee kérosène bi tuuru, dañuy yaakaar ni xëdd nañu kaaba gi. Mooy waral ñuy laisser deux wala nga dem fële di def ay petit déjeuner au lit, sedd bi jàpp la. Xam nga li ma la wax? Mais boo ñëwee fii booy dem ci école de lutte yi, dem ci mbeex mi, am na ay coach yu wóor yu baax yoo xamante ni dañoo xam lan mooy lamb.
ci mbeex
Lamb culture la quoi. Culture la dëgg la nag. Tubaab bi am na expérience pour coacher mbër mi, mais culture au vrai sens du mot muy lamb suñu cosaan ñun. Ñaari mbër yi, arbitre bi génn seen diggante, ñu war a léewtoo. Yaa des coach yoo xamante ni dañ lay tojal lamb ji. Benn ci coach Ron bu Géejawaay da lay tojal lamb, da la koy tojal. Waaw, nee la kii tay pied bii la war a teg, bu ko tegee mën na ci génn, bu defee lii ak lii ak lii, kii pied bii la war a génn. Yooyu yëpp dafay am doon ay champion lamb daal. Loo ci mën a dégg, wax dëgg Yàlla, bëri na ci ay xale yoo xamante ni war nañ leen a jàppale bu baax a baax.
Ci grand combat bi, waaye Baye Balla, da nga maa woon sànq benn affiche muy ki nga xam ne mooy Tafa Lay. Tafa Lay en live 18 février, 18 avril fee ca Ravin Night Club.
Waaw, kooku mooy sutub jille bi, Moustapha Lay, doomu ginnaaw raay bi. Kooku saa bu wootee dafay neex. Surtout gille bi moo wootee di woo waa Pikine yëpp ak waa ginnaaw raay ak réew mi, waa Caaroy Azur jàmm gën seen doom mooy wootee Tafa Lay en live le 18 avril. Ravin Night Club à partir de 0 heure incha Allah. Ndeysaan, ñu ngi ciy woo ñëpp.
Entrée 5000.
Entrée bi 5000 francs la, VIP bi 10 000.
Table 50 000.
Waaw, kooku sunu rakk la Moustapha Lay, table bi 50 000.
Waaw.
Surtout gille bi ak a mën a way.
Dafa mën a way.
Borom gille ñëw na.
Ndeysaan, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax a baax. Ñu ngi ci woo ñëpp, di ci woo Tidiane iPhone, di ci woo ñëpp. Ndeysaan, Tafa Lay, nit ku Yàlla baaxal, surtout gile bi. Ndeysaan, présenté nan grand combat bi noonu, diggante ki nga xamante ni mooy Bébé 10 ak Boy Saloum. Ndeysaan, Bébé 10 ak ki nga xamante ni nii mooy Boy Saloum. Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan, mais Caatu Mané.
Caatu Mané, yaa doon bëre ki nga xam ne mooy Papa Senior, li nga bëre lan la?
Waaw, xam nga rek nekk ay xale rek, ginnaaw ba sant Yàlla juri seen bi, xam nga di gërëm, di sant, di ñaanal sama papa ak sama yaay fi ñu tëdd, xam nga mu gënal leen fi ñu jógee, ak mboolem jullit bu faatu rek maa leen di ñaanal Yàlla yërëm leen. Waaw, di wax ne ñun dañoo nekk ay xale rek, ñu yem ñu quoi, ni ñu tee leen ndànk-ndànk rek, xam nga moo waral ñu ñëw sax ñu nag adversaire bi ndànk-ndànk, xam nga. Mais booy sax man du man ak ñoom, Waaw, di wax ne Thiès bu Parcelle sama combat ma moom taxawoon.
Thiès nga soxla.
Delloo woon na sama avance, na ko jëlaat ñu bëree. Delloo woon na sama avance quoi, na ko jël wala gene bu ndaw.
Kontaan naa ci yow, xaaral na kii combat bi.
Ndeysaan, arbitre sifflé na, Baye Balla, grand combat bi. Ñoom ñaar ñi ngi noonu dox ci diggante ki nga xam mooy Bébé 10. Bébé 10 moo ngem lu son li, waaye Boy Saloum moo ngem lu ñuul li. Bébé 10 daw na jël ko, Bébé 10 daw na jël ko, jël na tànk ba, da koy dëj wala lan la xew, kanapi wala lan. Bébé 10 ak Boy Saloum, ñoom ñaar ba tey. Bébé 10 ak Boy Saloum, luy xew, Baye Balla? Ñu ngi ci suuf ñoom ñaar, ñu ngi ci suuf ñoom ñaar. Bébé 10, Boy Saloum, ñaari mbër yaa ngi ci suuf, Baye Balla.
Dañuy jugaat.
Ñoom ñaar est-ce que dinañ jugaat? Ah, Bébé 10 jàppaat na tànk ba. Ay waay, ñaari xale yi bëri nañu, Baye Balla.
Waa, ñaari xale yi bëri nañu.
Ndeysaan.
Boy Saloum ak Bébé 10.
Boy Saloum ak Bébé 10. Bébé 10, Boy Saloum. Bébé 10, Boy Saloum. Bébé 10 ak Boy Saloum, ndeysaan.
Jàppante nañu.
Jàppante wan na.
Bébé 10 moo ngem lu vert li.
Bébé 10 moo ngem vert jaune, waaye Boy Saloum moo ngem lu ñuul.
Ndeysaan, ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Dafa mel ni combat bi waroon na jeex bu yàgg nag.
Waaw, waroon na jeex bu yàgg, mais sa nekkul ci relance bi tamit.
Arbitre arrêté waat na combat bi.
Waaw.
Wala arrêté na combat bi.
Arrêté na combat bi, wane leen ci biir géew bi. Day joxe avertissement wala avertissement pour Boy Saloum. Arbitre sifflé waat na. Bébé 10 ak Boy Saloum.
Bébé 10 ak Boy Saloum ñu ngi demante ay baaraam.
Boy Saloum moo féetee càmmoñ, Bébé 10 moo féetee ndeyjoor.
Ndeysaan, grand combat de la soirée.
Journée Amadia Production. Bébé 10, Boy Saloum. Ñoom ñaar ñi ngi demante baaraam. Bébé 10 door na ci suuf. Bébé 10, Boy Saloum.
Ñu ngi jàppante ba léegi, ndeysaan.
Ñu ngi jàppante ba léegi. Combat ñaari ndaama la.
Ñaari ndaama la, ñoo tolloo taxawaay.
Ndeysaan. Bébé 10, Boy Saloum. Ah, kanapi wala la moom.
Lu xew?
Lu xew?
Bëri leen, dara amul.
Dara amul, bëre.
Soobee gaaw.
Waaw.
Arbitre nee na leen bëri leen.
Bébé 10, Boy Saloum.
Waaye bëre boo déglul coup sifflet bul bàyyi.
Waaw.
Égalel action.
Daa war a eggal action léegi, faat am na. Bébé 10, Boy Saloum. Ñoom ñaar. Bébé 10, Boy Saloum ba léegi. Mais Baye Balla, Bébé 10 mu bëgg a wéyalee baaxul.
Baaxul.
Bébé 10, Boy Saloum.
Ñoom ñaar ñu ngi jàppante ba tey. Mamadou Mbaye, félicitation ci Bantamba bi démb.
Waaw.
Ak la 2STV, la télévision autrement. Vraiment def nga émission bu neex.
Waaw.
Vraiment Bantamba démb ku ko seetaan sa xol sedd.
Sa xol sedd na.
Waaw, ñu ngi lay ñaanal bonne continuation rek.
Liggéey bi rafet na, Modou Mbaye.
Liggéey bi rafet na.
Dañ jéeri ngone Malobe Samba.
Kilimi ci sëñi ndaat.
Ma faali ko ma ndaama tëx bàyyi maamam.
Jërëjëfati de boy sa ba maam.
Dëgg la.
Fatou Mbaye sa maam.
Dëgg la.
Asbekaay sa baay.
Asbekaay Mbaye sa baay.
Alaaji Seynou Mbaye sa baay.
Dëgg la, Nguuda Mbaye sa baay.
Nguuda Mbaye sa baay. Yow loo ci def war naa mën a neex.
Dëgg la.
Moussa Pata Mbaye sa ndijaay.
Ndeysaan, dégg nga loolu.
Jàppante nañu.
Jàppante nañ ñoom.
Samba Diarra Mbaye sa ndijaay.
Dëgg la.
Jàppante nañu.
Jàppante nañu.
Ndeysaan, ku ci ne yaa ngi ne teg.
Ndeysaan.
Di déglu sa morom.
Ah. Ñoom ñaar. Mais ñoom ñaar ñëpp daa mel ni ay mbëru suuf lan.
Ay mbaru suuf lanu.
Waaw.
Mais booy mooy li ma la wax rek. Des fois dañuy desee bañ a jël seen responsabilité.
Waaw, responsabilité.
Xam nga jël sa responsabilité dafa am solo.
Waaw.
Sa Thiès barki démb daa jël ay responsabilité démb.
Waaw, imposé
combat bi.
Sa Thiès dafa mel ni korog yanuwul bis bi.
Déedéet.
Waaw, dafa am mbër yoo xamante ni bu ñu dee bëre genre combat yooyu dañuy yenu bis.
Non, dañ koo yeb keroog.
Waaw.
Dañ koo yeb, moo tax arbitre sifflé mu taxaw déglu.
Waaw.
Lu Sa Thiès daanul woon def. Ndeysaan, ñoom ñaar ñu ngi jàppante ne teg.
Ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Bébé 10, Boy Saloum. Bébé 10, Boy Saloum. Bébé 10, Boy Saloum, ndeysaan. Ñaari xale yi ba léegi. Bébé 10, Boy Saloum. Ñaari xale yi seen combat metti na. Bébé 10, Boy Saloum. Boy Saloum mu ngi doon suuf. Waaye Bébé 10 daf ko nengeñ. Ñu ngi bëre bëre suuf ñoom ñaar. Day génn saako yi wala ah door na ko tànk, war na ko nomba, day jeex wala day jeex wala jeex na, jeex na, jeex na. Bébé 10 daan na ko. Jeex na wala VAR, VAR dañuy dem VAR. Bay bala arbitre yi dem nañ VAR. Luy xew.
Ñu yeggale Caatu Marin.
Waaw, maa ngi bëggee nag waa yëmbal gi yëpp. Waaw, di bëggee képp ku loo xam ne jàpp na si combat bi yëpp, maa lay siyaar, xam nga, di la ñaanal jàmm. Waaw, di ñaanal sama gars yi am combat nag, ñu am Yàlla may leen ndam, ku si mel ne ay Eumeu Sefa, booy Ela, xam nga, booy boole, ñoom ñëpp bàyyi ma kenn, mbër yi am combat bi yëmbal bi yëpp maa leen di ñaanal ndam. Xam nga, di sant sama grand frère Aziz Kër de Rion.
Ñaata combat nga def?
Trois combats.
Ñaata victoire?
Deux victoires, benn défaite. Le 11 bii jàll, Baye Balla moo ma doon téye fii le 11 février bi jàll. Waaw, le 11 février bi laa bëre woon bii jàll. Maa daan, waaw, ak tey jii di ñaan Yàlla nag Yàlla na gën a continuer quoi. Waaw.
Mu mel ne da ngaa yéex a jël décision.
Waaw, xam nga rek dañ ñooy yeb quoi, ñu nekk ay xale moo tax billaahi. Waaw, bañ a juum rek moo waral loolu noonu.
Fan nga jëm?
Waaw, booy Thiès sama combat man moom taxawoon.
Thiès bu Parcelle.
Sama premier combat moom laa waroon bëreel mu delloo ko.
Booy boobu ës na de.
Waaw, ay xale lañ rek, ñun ñëpp nañoo ñu bëre.
Waaw, attention, arbitre bi jóge na VAR, consulté na VAR ba noppi. Ñu ngi consulté wu ñoom trois juges yi. Waaw, arbitre bi nee d'après VAR daan na ko. Maa la wax loolu. Waaw, daan na ko jël. Daan na ko jël bu rëy yow it nag. Nga ne?
Thiès nañoo ñu bëre wala Zene bu ndaw.
Zene bu ndaw bu Grand Yoff.
Waaw, nañ ñoo ñu bëre, ñu ñëpp ay xale lañ, ay morom lañ, nañ ñoo ñu bëre.
Aca, kontaan naa ci.
Mooy loolu, jàmm si yéen rek.
Jaajëf. Daan na ko jël bu rëy.
Waaw, waxtaan leen ma jëlal leen.
Ndeysaan, Bébé 10 daan na ko. Daan na ko jël bu leer ndeysaan.
Daan na ko jël bu leer.
Waaw.
Waaw, mais tamit làmb noonu lay demee. Moo di début à la fin da ngay gis ni dafay def ay action. Chaque jour dafay rappel adversaire am. Mais à la fin mais da lay daan jël bu rëy. Te moo gën a décider. Moo ëpp mbooloo.
Moo gën a décider.
Waaw, moo gën a décider.
Booy xool action yëpp moom moo koy tànte.
Làmb léeg-léeg day toll fam ku gën a bëgg yaay am ndam. Moo dal tey Bébé 10.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Mais keroog Alburax li mu fi def rëy na.
Non, Alburax c'est le meilleur.
Waaye Mamadou Mbaye Bakaay.
Waaw.
Kenn du moom.
Ah, kooku Biram Faali Mbirey maamam.
Waaw, kooku nag jëri mi ci ndaak Maalobe Samba. Kooku géer ñaak géer ña ñëpp a nga ndaak te koo ci laaj Maalobe Samba ay maamam. Waaw, foofu ndaak boo fa demee géer ñaak géer ña ñoo bokk maam.
Ndeysaan, dëgg la.
Maa la wax loolu kooku Làmb ku ci yokkul mais da ngaa wàññi te papaam dafa mën fu mu yóbbu niveau bi.
kontaan naa ci yow. Yow ku sa baay El Hadji Bécaye Mbaye.
Waaw, maa la wax loolu.
Ku sa baay ñu ne la Nguuda Mbaye.
Nguuda Mbaye.
Waaw, ku sa baay ñu ne la Ousseynou Mbaye.
Waaw, mais
ah, noonu nga mën a mel Mbaye jéeri ngone.
Maa la wax loolu.
Yow maanaam da ngaa ñëw fekk la sa baay daan def.
Nga yokk ko.
Nga ñëw yokk ko.
En tout cas yokk na yokk mu ngi teg kii goraaw ci làmb.
Waaw.
Lu leer naa ñi laa leen di wax.
Démb ku seetaan Bantamba kontaan na. Yaa ngi def liggéey bu am solo Modou Mbaye.
Waxuma la dara, mais Mamadou Mbaye léeg-léeg dafay créer la créativité. Xam nga làmb nag daa am fu mu nekkoon dama jamono ñoom Moustapha Alaaji Moustapha Ndiaye. Ñu jóge fa sun papa Bekaay ñëw am fu mu ko yóbbu. Mais Mamadou Mbaye gis nga bi mu ñëwee ni mu ko révolutionné.
Moo jël ndono bi.
Maa la wax loolu.
Ndono bi moom moo ko jël.
Mu teewul puso bi mu réer.
Déedéet.
Mais nag maa ngi gërëm waa Ngaay, man Ngaay Mexe laa dëkk, man doomu Ngaay laa.
Yow Kajoor Kajoor nga.
Waaw, 12 ans maa ngi koy félicité ci ndam lu rëy li mu am. Waaw, mais nag na ko autorité yi gën a jàppale. Sport noonu la demee, mais léeg-léeg dañ leen war di jàppale. Moo ngi fa bébé laax moo ngi fa, nañ leen jàppale. Aline Petit Mbaye ñëw na Ngaay keroog ba mu ñëwee Ngaay nee na ma mais fii dëkk la.
Waaw. Ngaay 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 dëkk bu neex la.
Mais c'est la capitale de l'artisanat.
Ngaay dëkk bu neex.
Waaw, man ni defar der boo ko déggee, mais Ngaay a tax ñuy wax. Yow da ngay laaj ak Pablo Fall tamit, ñoo ngi koy siyaare bu baax. Pablo Fall, Abdou Karim Ba arbitre, maa ngi koy siyaare bu baax.
Man nag boo ñëwee ba Ngaay da ngay prolonger tuuti, daal di jàll Kébémer.
Waaw.
Boo jàllee Kébémer daal di dem ni Ndar nga jëm.
Baal Waaw, Ndar nga dëkk.
dëkk. Ndar laa dëkk.
Waaw, Ndar.
Maali ko
Maa la wax loolu, yow bu naan rek may wàcce Ngaay continuer Ndar. Yow jëri ngoone.
Bu neewoon ak leen ñibbi.
Waaw.
Maa yow ay ànd.
Waaw, maa la wax loo xam.
Ñu dem ba Ngaay nga wàcc.
Waaw, xam nga nag léeg-léegi géwal biir ba da caa baax. Waaw, géwal biir ba da caa baax.
Ba da caa
Mais biir bi nga kuy sa maam ma faali ko ma daama.
Waaw, tëx ba.
Mais kenn du yow.
Kenn du yow.
Ibrahima Mbaye, Ibrahima Mbaye ay doomu baay.
Yow sama mbokk la.
Ibrahima Mbaye ay doomu.
Kooku géwal la.
Waaw, kooku keroog.